Coow li bari woon na ci prix yi, comme ni ko Sénégalais yëpp dundee, jafe-jafe amoon diggante commerçant yi ak consommateurs yi, mais jafe-jafe bi ci ñun la ëppee woon. Ndax bu fekkee ne ay prix moom day jóg di yokk, te yokk bi néewut, yokk loo boo xam ne dafa néew, dafa néew. Yow miy jënd bagage bi sax doo ko ñime, ndax yenn saa yi da ngay woote ñu jox la benn prix boo xam ne doo ko bëgg a jënd, mais boo toogaatee le lendemain mu yokkaat. Jafe-jafe bu rëy la woon, mais jamono ji ñu toll nii ñu ngi sant Yàlla, ndax bi loolu amee, état bu Sénégal am na lu mu lancé muy journée nationale boo xam ne mooy consommateurs yi ak acteurs yëpp toog daje. Biñ ko defee ba pare, am prix yoo xam ne dañ ko génnee foofu ci région de Dakar. Le gouverneur bu région de Diourbel moom it dajale na ñetti département yi nga xam ne moo sekk région de Diourbel, muy Bambey, Diourbel ak Mbacké, ak seen i préfet ak seen i chef de service ak les acteurs ñi nga xam ne ñooy jaay ak les commerçants ak surtout la presse. Daje nañu waxtaan ci jeudi bi weesu. Man maa nga fa woon. Bi ñu waxtaanee li nga xam ne tey jii moo fa ëpp solo génn fa, prix région de Dakar yi lañ jël toog waxtaan ci, ndax gis nañ ne lépp loo xam ne am na Dakar, dañoo jël transport bi nga xam ne mooy jëlee mbir mi Dakar indi ko ci région de Diourbel, moom lañ jël par sac diviser ko. Moo tax fixé prix yi nga xam ne fixé nañ ko Dakar, muy ceebu siam bi, ñu ngi ko fixé Dakar 300 francs, fixé ko fii ci région de Diourbel 310. Suukar bi ñu fixé ko Dakar 600 francs, ñu fixé ko fii ci région de Diourbel 610. Diwlin bi ñu fixé ko Dakar 1200 francs, ñu fixé ko fii 1210. Mu nekk prix yoo xam ne lu xel mën a nangu la, loo xam ne tey jii commerçant bi mën na cee gis boppam, mais tamit consommateur bi mën na cee gis boppam. Xaj na jafe-jafe biñ ci am muy suukar bi lu abordable la jamono ji mën naa ne, ceeb bi lu abordable la jamono ji mën naa ne, mais diwlin bi ci saa si ñu ko defee nekkoon na jafe-jafe bi nga xam ne tey ji commerçant bi bu ko jaayee du ci mën a génn. Mais ñoom assurance bi ñu waxoon mooy que mbir mi dina wàññeeku ba nga xam ne buñ ci àggee dinañ ko mën a jaayee loolu. Te gis nañ ni mu ngi changé. Am nañu yaakaar fii ak suba wala ginnaaw suba li nga xam ne tey ji état bi moom la fixé dinañ ko mën a appliquer. Application boobu tamit instant bi ñoom lañ ci déglu, te commerçant yi bëri ñu ngi koy appliquer. Mais li nga xam ne tey ji tënk nañ ko mooy que commerçant bu ci ne da ngaa war a jël papier boobu taf ko sa buntu place, ba nga xam ne tey ji contrôle économique bu ñëwee moom loolu la lay njëkk a laaj. Consommateur bi tamit bu ñëwee moom it dina xool xam ne lii la ñu fixé, ndax ceeb yi qualité yi bari na, mais benn qualité bi ñu fixé mooy ceebu siam bu sew bi muy 310. Du américain, du bon goût, du parfumé, yooyu kenn fixé wu ko. Kon askan wi wala consommateur yi bañ a jaawale, ndax mën ngaa dem rek ne ah ceeb wàññeeku na, fekk na yooyu ñu ngi ci 375 ak 400. Bu boobaa tey ji da ngay jàpp ne li état bi fixé xaj na commerçant bi daf lay dóor, fekk ne dóoru la. Nit ñi bàyyi ko xel te xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk. Mooy comme ni ma ko waxoon ci Diourbel rek, commerçant yi ak béykat yi ñoom ñoo njëkk a nekk les consommateurs yi mag. Kon ñun dañuy consommer, àq bi nga xam ne tey jii consommateurs yi am nañ ko, ñun suñu bopp lañ koy njëkkee. Te jàpp naa ne am na loo xam ne tamit ay wax loo yoo xam ne nit ñi dañ koy wax fekk ne loolu teguwul. Ay commerçant yi dañuy nëbb bagage bu affaire yi manqué. Non, non, loolu amul. Jamono ji nekk nañ ci jamono ji crise boo xam ne crise bu metti la. Commerçant yi ñoom ñoo ko njëkk a yokk yëg. Mooy que tey jii commerçant yi li leen gën a sonal mooy problème fournisseur. Tey jii boo xoolee fournisseurs yi doole jañ amoon amatuñ ko. Ki la daan dimbale di la jox bagage am, bu demee ba amatut lu mu la dimbalee, yow day feeñ ci yow. Banques yi jamono ji ak Covid bi ñu génn, gis ngeen jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko, te commerçant yi ñoom ñoo ci ëpp ay jafe-jafe. Kon nit ki bu fekkee ne yaa ngi dund jafe-jafe yooyu, amoo alal boo jëndee bagage, sàkkantuma ngay jël bagage di ko denc. Non, wàññi bi, xam nga wàññi bi, boo déggee wàññi bi daanaka nekkul loo xam ne lu am la. Nekkul loo xam ne lu am la. C'est-à-dire état bi dafa jël ay responsabilités am foo xam ne fa la tënk prix yi. Te toog loolu tamit dañ ciy féliciter état bu Sénégal, ndax mbir bu demee bay dem, nit ki xamatoo looy jëndee, xamatoo looy jaayee, ku ci ne di def la la neex, mbir mi mel ni comme sabar gu tas. Ndax da ngay jënd bagage jaay ko léegi, booy xëyee suba di delluwaat tegaat ci xaalis di jënd. Loolu jafe-jafe la, mais instant bi moom prix yi stable na. Nekkut loo xam ne lu wàññeeku la. Ñoom dañoo jël prix yi def ko mu stable, nga xam ne tey jii kenn amatul sañ-sañ di romb prix yooyu. Mais li fi amoon di bu njëkk nekkoon na loo xam ne benn désordre total la.
Kon état bi bu jógee fixé ay prix, loolu ñun dañ koy rafetlu. Bu boobaa ñun ñëpp dinañ xam lu ñu tënk, ndax di nga xam boo xamee li ngay jaayee rek, yow di nga xam li nga xam ne li nga xam yow lii nii boo ko jëndee di nga ci am dara wala doo ci am dara. Kon ñun li nga xam ne tey commerçant yi ndaw yi, li nga xam ne ñoom ñu ngi koy jooy mooy que ñun dañoo fixé ay prix yu ñu war a jaayee, mais kenn fixé lu ñu ay prix yu ñu war a jëndee. Te loolu tamit bëgg nañ état bu Sénégal taxaw ci, ndax tamit grossiste, luy problème mu Sénégal mooy que ba léegi mënoo xàmmee détaillant bi, demi grossiste bi ak grossiste bi, parce que grossiste yi léegi ñi ci gën a bari dañuy détaillé. Tey ji mbir mi bu leen arrangé ñi jaay en gros, bu yokk amee ñoom dañuy préférer di détaillé. Bu boobaa yow boo demee ci grossiste bi mu jaay le prix détail, boo demee boo ko jaayawaatee détail day métti ci consommateur yi. Kon am na benn loi boo xam ne état bu Sénégal mu ngi woon place ci Assemblée nationale, avril bii la woon, mais dañu bëgg instant bi ñoom ñi taxaw ci ba nga xam ne tey ji détaillant bi lii mooy cëram, demi gros bi lii mooy cëram, grossiste bi lii mooy cëram. Loolu bu amee rek ñi am comparaison, bu boobaa dinañ mën a def marge bi nga xam ne tey ji mooy marge bénéficiaire bi, ku ci ne li nga xam ne tey jii fa nga war a tënku, foofu nga war a tënku. Parce que Sénégal dafa am bagage yoo xam ne askan wi saa yu ñu xëyee ñu soxla ko, muy ceeb, muy diwlin, muy suukar, muy mburu, muy gaz. Moo tax toujours état prix yooyu moom du nangu commerçant bi am ca dara. Daanaka kilo bu ci ne 3 dërëm nga ci dàq wala 5 dërëm. Moo tax à chaque fois prix yooyu la ñuy yomb fixé, te prix yooyu la ñuy fixé. Waaw, bi ñu waxtaanee ak gouverneur keroog jeudi, ñi waxtaan ak chef de service régional bu commerce ak chef de service départementaux yi, ñoom li ñu jël bind ko tënk ko, dañ koy delloo Dakar. Buñ ko delloo Dakar, ñooñu ci boppam ñoo koy homologué, envoyé waat ko ci région bi. Bu boobaa tey ji mu dugg ci chef de service yi. Ñun buñ ci jotee, incha Allah, ñun dinañ sensibiliser commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Bambey, ku ci ne ñi fexe prix boobu nga affiché ko sa place. Loolu incha Allah dinañ ci taxaw.